بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يرتوي بالحب قلبي، حب خير رسل ربي، من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله. أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات. أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا، يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام.
خير رسل ربي من به أبصرت دربي، يا شفيعي يا رسول الله، أيها المختار فينا، زادنا الحب حنينا، جئتنا بالخير دينا، يا ختام المرسلين، يا حبيبي يا محمد، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Salaamaaleykum waa àdduna, ñu ngi leen di ziar, di jiital nuyoo bi ak ziar ci waa Deux Light Pro, di nuyu waa àdduna bi yëpp ndar kap. Ñu fas yéene leen a présenté liggéey bi nga xam ni moom lañ doon def fii ci Jandeer. Ñu commencé fii ci biti, ngeen gisal ko seen bopp. Ñi ko doon def nag ñooy waa décoration Imam Jibril Diagne, noonu la ñu tudd entreprise bi nga xam ni entreprise la buy yëngu ci peintre ak bépp xeetu peintre boo xam ni méngoo na jamono ak i décoration. Yaakaar naa ni ñu dugg xool lenn rek loo xam ni xajane na ci chantier bi, ndax li ñu boole ci xeeti xam-xam xajul ci genn kër, waaye lenn ci liggéey bi ñu tàmbali pour war leen ko, ngeen gisal ko seen bopp. Bismillah, man nga ne ñëw nu tàmbali wan leen li nga xam ni moom la ñu exposé ci liggéey bi ak ay décoration. Mu doon décoration yoo xam ni du sàlli te du sàppi, méngoo loolu jamono. Waaw, dinaa ne décoration bi moom duñ ko utal tur, xanaa képp ku ko seetaan rek noo ko tudde rek nga jàppe ko noonu. Bu la neexee nga tudde ko carreau, bu la neexee nga tudde ko ay kees yu ñu tegle, lu mu la jox daal jàppe ko loolu. Mais doon décoration yoo xam ni wax dëgg Yàlla méngoo na jamono lool. Waaw. Waaw, cadre bi benn décoration la bu ñu teg ci kaw décoration bi, ñu ngi ko defee enduit ànd ak brillant ngir mu gën a génne coupe bi nga xam ni moom lañ fi teg. Tableau bi li ko wër orange la ak peinture façon couleur boo nag boo bëgg rek mën nañ ko cee def. Couleur bi moom dafa dépendre rek ci li borom choisir ci couleur bi, mais pas nga gis ko rek jàppe ko couleur bi. Couleur boo bëgg rek mën nañ ko cee def.
Waaw, xam naa itam ñoo fii mooy salle bi, saalu kër gi. Ñu présenté leen li nga xam ni moom lañ fi liggéey ci xeetu peintre ak décoration. Da ngay gis ni waaw, tableau bi dugal. Waaw, salle bi yëpp booy gis benn couleur moo fi nekk, mais da ngay yaakaar ni couleur yu bari la lay jox. Couleur bi beige la, mais décoration bi coupe la bu ñoo xam ni ñu ngi ko décoré ak col. Col gi moo nekk bande bi nga xam ni moo feeñ ci biir couleur bi. Waaw, xam naa moom la ngay jël. Bu ñëwee ci décoration bi, moom papier peint la tudd, papier peint. Waaw, papier peint nag xeetu décoration naari la. Waaw, daanaka naar yi ñoo ko fiy jaay. Waaw, ñoo ko fi indi itam. Ñu def si ay formation di si exposé ay tableau yu wuute wuute ci façon couleur boo bëgg. Daanaka day misige ak salle bi nga xam ni moom daanaka mooy proposé boppam. Boo xoolee carreau bi fii, façon deux tons moo fi nekk, te deux tons bi yëpp da nga koy fekk ci carreau bi nga xam ni moo nekk ci kër gi. Moo tax ma ne salle yi léegi moom daanaka ñooy imposer seen bopp décoration yi nga xam ni moom la ñuy laaj. Boo xoolee carreau bi, coupe bi nga xam ni moo ci nekk muy beige boo xam ni dafa war a sàcc, dafa sàcc orange ak noir. Même boo xoolee décoration bi ci tableau bi, moom nga fiy fekk, moo nekk design bi nga xam ni moo nekk ci carreau bi, muy blanc, beige, noir. Waaw, daanaka moom la ñu defee cage yi nga xam ni moo nekk ci biir tableau bi, mu nekk papier peint. Waaw, bu ñu demee fii, c'est la même chose, même couleur bi moo nekk ci salle bi. Salle bi yëpp benn couleur la jël, deux couleurs, muy beige ak noir bu sàcc marron quoi. Léegi boo xoolee même plafonnage bi itam moo fi nekk, mais li tax mu jox la l'aération bi ciy filtré mooy lampe spot yi nga xam ni itam ñu doon liggéey courant bi ñoo ko fi def. Boo xoolee fii ci kap, def nañ fi benn décoration boo xam ni dafa caché ak peinture bi. Yaakaar naa war na noo mën a jàlle dem faneen. Fii itam mooy porte entrée bi nga xam ni moo nekk ci salle bi. Mu doon benn tableau boo xam ni itam comme yéen a koy gisal seen bopp, yéen a koy gisal seen bopp. Yaakaar naa ni mu ngi noonu. Kon mën nañoo continuer dal di présenter li nga xam ne mooy liggéey bi. Ba tey bu nu ñëwee ci perron bi itam, nu continuer, moom deux couleurs moo fi nekk, muy orange ak rouge. Te itam daanaka booy xool rouge bi mooy décoration carreau bi nga xam ne moo nekk ci case escalier bi, moo nekk it bande bi ko wër ngir mu caché ak rouge bi nga xam ni moo nekk ci carreau bi. Léegi kër yi moom décoration yi muy laaj, daanaka kër gi moo koy imposer boppam, rawatina carreau yi nga xam ni moom la ñu def ci kër gi. Waaw, booy xool orange bi moom la ñu def coupe bi ni blanc bi génn ko, orange ak blanc. Waaw, tableau bi mu ngi nii. Tableau bi nag am na ñu koy defee stucco, am na ñu koy defee enduit, mais tableau bi du laaj peintre, moom vernis lay jël, mais du jël peintre. Vernis bi moo tax mu am l'aération bi nga xam ni moom la am. Daanaka mooy alignement bi, c'est la même chose ci. Aywa, nga jël ko fi ne ma bàyyi la nga jël. Waaw, nu ngi ci perron bi, ci espace familial bi. Waaw, fii place su télé la, mais itam def nañ fi benn décoration boo xam ni yaa koy gisal sa bopp. Li ma ne am na ñu koy liggéey stucco, nga xam ni décoration boppam la, mais enduit laa ko defaree, mais après dafay laaj vernis, moo tax muy génn brillant noonu. Waaw, bu ñu duggee ci chambre parent yi itam, muy kër gi yëpp daanaka deux couleurs la, muy beige ak orange moo nekk ci mur bi, décoré ko ak plafond yi itam ñu décoré ko ak orange. Orange ak beige doon couleur bu rafet lool. Xam naa yéen a koy gisal seen bopp comme noonu.
Continuer. Waaw, fii couloir bi la. Bu ñu yéegee ci kaw itam da ngay gis escalier bi. Moom ñu ngi ko defee oxyde. Oxyde, yaakaar naa ni menuisier yi xam nañ ko, dañ koy defaree ci seen décoration bois yi. Mais moom daane ko bu la neexee nga mélanger ko ak boisson, benn ci xeetu boisson yi bu la neexee moom lay àndal. Bu la neexee itam nga defe ko mélanger ko ak ndox. Mais boisson boo ko décoré ak boisson bi mooy gën a yàgg te moo gën a garanti. Mais table bi it vernis lay laaj, ngeen gisal ko seen bopp. Mu doon table yu ànd ak jamono, waaw, rafet lool. Waaw, ñu ngi ci kaasu escalier bi. Nga gis ni dafa am ñaari bande yoo xam ni ñoo ko seex, muy orange bi ak rouge bi nga xam ni moo décoré kër gi, deux couleurs yooyu ak rouge bi nga xam ni moo nekk ci karo yi, moo lii bande bi quoi. Daane ko nu bàyyi la nga jël. Loolu mooy li nekk ci kaasu escalier bi comme ni nga ko gisee, te bëgg koo wane gars yi ñu seetaane ko noonu. Waaw, ñoo ngi wàcc ci suuf ngir àggali couloir bi ak li des ci néeg yi, ngir jeexal sunu film bi nga xam ni moom la ñuy waaj a def ngir wan ko àdduna bi yëpp daal, ngeen gisal ko seen bopp. Waaw, kër gi plan bu rafet la yor, wax dëgg Yàlla yéen a ko gisal seen bopp. Waaw, mu ngi nii. Waaw, porte bi dafa tëju. Ñu dugg ci chambre parent bi, yaakaar naa moo nekk nii. Waaw, chambre parent bi moo nekk nii comme dab. Ok, jëlaale décoration bi ci plafonnage bi. Yaakaar naa ni fii itam mooy salle de bain bi tam décoré ko ba décoré plafonnage bi comme noonu, coupe bi nga xam ni moom la àndal. Yaakaar naa yéen nga gisal seen bopp. Waaw, numéro téléphone bi nag, bu la neexee nga woote ci 77 116 33 22 wala 70 854 35 44, wala nga woote ci Tigo bi 76 531 57 95. Te yaakaar naa loolu dina ñëw ci suufu vidéo bi nga xam ni moom la leen waa Laye 2 Pro doon présenté ci ànd kook ñi nga xam ne ñoo def liggéey bi, mu nekk waa décoration Imam Djibril Diagne. Yaakaar naa nag ñaari kii yooyu ñoom ñoo bokk même liggéey, ñiy filmer ñooy defar lii. Kon loolu itam nu leen ci doon bàyyiloo xel. Waaw, ñu ngi ci devanture kër gi itam comme ni ñu leen présenté ci biir, ngeen gisal ko seen bopp. Mu doon genre brique di la jox genre carreau, ànd ak ay décoration yoo xam ne yu rafet la, rawatina qualité peinture bi ñu ko defaree muy canadien, nga xam ni xeetu peinture la boo xam ni itam du jël ndox. Waaw, day protéger mur bi ba nga xam ni ndox du ko yàq. Waaw, nga xam ne lu Yàlla ji taw taw, bu soobee Yàlla mën na fee def ay ati at. Loolu itam ñu waxaale leen ko ci peinture bi nga xam ni moom la ñu décoré biti bi. Waaw, xam naa carreleur yi itam nañ ma bàyyee xel, xam ni xalaat naa tuuti incha Allah karo dina xewi quoi. Peinture décoration mooy xew, ngeen bàyyi ci xel te ngeen ñëw jàng si peinture, yéen carreleur yi.